Youssouf, nga jàpp ni moom war naa am lenn lu muy ragal ci réew moo xamante ni jiite woon na ko, tey ñu def ko tête de liste, mu war a ñëw campagne, moom Macky Sall?
Waaw, man di rafetlu kàddu yu saa yi am na solo trop, am na rappel yoo xamante ne dina tax sénégalais yi fàttaleekuwaat yenn mbir yoo xamante ne jotoon na ko fi def balaa moo jóge ci réew mi. Man bu ma déggee, bu ma jotee ci lettre bi, dama xaw a jaaxle, parce que comme ni mu ko waxee, golo buy bu reppee day gas. Dama jàpp ni reppeewul ba yegg foofu. Parce que ki nga xamante ne Waaw, parce que ki nga xamante ne déjà bu mu jógee ci réew mi nanguwul fanaan Sénégal, parce que bu ñu fàttali ko, Macky Sall bu mu quitté réew mi,
Day testé gàllaajam.
Dem na Maroc.
Même jour bi la jël avion daal di quitté réew mi. Te bu mu quitté réew mi, dëkk yu ñu gis moom la ciblé pour dem di fa nëbbatu ji wala dem di fa làqu ji, ay dëkk la yoo xamante ne Waaw, ay royaume la, parce que royaume pour ñu jëlee la fa du daal du yomb.
Te yow làqu nga ko jàppee?
Mel ni Maroc nga xamante ne royaume la, te am na ay relation yoo xamante ne jot na ko entretenir ak roi bu fa nekk. Te jot naa ci ay information, du foofu kese la prévoir dem nekk yi. Il paraît que am na sax résidence fi nga xamante ne mooy Arabie Saoudite. Foofu tamit royaume la. Nga gis ni c'est bien ciblé, lu muy def c'est bien calculé. Kon boog bu ñëwaatee tey ne day dellusiwaat ci seen politique bi ba war a battre campagne ba mu jaral ko muy démissionner, jaaxale dina ñëw poser wu ay questions ndax Macky dina dem ba ci fin logique am, parce que logique bu mu dem nii mooy logique nar a ñëw Sénégal campagne pour dem ci législative yi, mën a dem Assemblée nationale. Loolu bu fekkee moom moo tax mu quitter les 4P, dañ koy ñaan mu dem ba ci logique am fu mu yem, mooy maanaam ñëw Sénégal dëggal boppam, wane ni defu fi lu ñaaw luy tax mu daw réew mi. Parce que ñun bu mu fiy jógee, lu ñu gëm mooy dafa daw. Te daw bi bu fekkoon ci moom rek la yem, amul benn souci, mais dañoo gis ñi nga xamante ne moo leen doon couvrir, moo leen doon ngemb, ñu commencé daw di génn réew mi.
Muy ñan? Ñan ak ñan?
Mooy ku mel ni cas bu gën a simple mooy Mame Mbaye Niang. Actuellement quitté na dëkk bi, te jusqu'à présent xamuñu ndax dina mën a dellu siwaat ci réew mi encore pour rendre compte. Te loolu ñoo ngi siy xaar nguur gi nga xamante ne moom moo fi nekk actuellement. Su fekkee Macky nag daf ñuy faciliter la tâche, ah ñun dañuy jël, parce que ñun en tant que activiste am na combat yoo xamante ne mëne woon nañ ko ba mu am ay bakkan yu si rot. Te loolu bokk na lu ñu gën a yitteel ci combat bi. Ñii dëgg la, ñoo ngi laaj pour ñu def reddition des comptes, amal nañu solo trop, mais lu ñu ëppal solo mooy martyrs yi nga xamante ne ñoom ñoo jot a génn àdduna te xamuñu ci yan circonstances lañ génnee àdduna. Diggoon nañ fi enquête, ñoo ngi ne enquête bi ñoo ngi koy doxal, ba tey amuñu dara lu ruus ci enquête bi. Ñu jàpp ni ki nga xamante ne moom moo commandité woon wàllum boobu te moom moo ne woon enquête bi moom moo ko tàmbali, ñu gis ni moom bu dellusee war naa mën a leeral ci mbir yoo xamante ne moom moo ko engagé woon.
Ci enquête yooyu, est-ce que am ngeen yaakaar ci nguur gu bees gi mu doxale ko?
Waaw, enquête boobu moom sama xel daf see dal ci lu jëm ci président Bassirou Diomaye Faye. Parce que boo gisee acte yu muy posé jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk ay nit ci martyrs yi, famille martyrs yi, parce que déjà bu muy prêter serment gis nañ invité na leen. Chaque événement ak chaque mbir boo xamante ne président Bassirou Diomaye Faye da koy def, da ngay gis day invité ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi jot a ñàkk ay martyrs. Te loolu c'est un acte fort loo xamante ne dañuy jàpp ne mu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
D'accord. Alors ça ci kaawu Macky Sall moomu, tey jii bu ñu demee ba gis ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne, ñu gis ni mu jege woon Macky Sall, nga xamante ni sax des fois, comme li may wax, am ay information yoo xamante bi mu fi nekkee wala bi nguur gi di waaj a daanu, ci moom lañ ko doon jëlee, mu toog di expliquer sax ni liñ ko def tête de liste du doon lu ko gënal, ndax nekkoon na fi jiitum réew, dafay mel ni sax dafay wàccee boppam, waru ko woon nangu. Aussi le fait que mu nekk tête de liste, rakkam tamit daal di nekk benn tête de liste, mu nar a jàmmarloo ak moom, nga jàpp ni waxu politique la wala dafa wax loo xamante ni ci logique am la nekk, moom Madiambal Diagne?
Non, koo xam ne dafa sentir ne dañ ko trahir. Xam nga, maa ngi jaajëfal.
Moom Madiambal Diagne dafa sentir dañ ko trahir.
Maa la ko wax. Maa ngi ziare waale sëñ bokk mii ne di wax ne naay gëstu côté amnistie bi, waxul lii wala laa. Man bi may wax sax tudduma amnistie, maa nga dem tudd ca rapport de présentation. On est en 2012, un certain 19 juin, man fa laa tàmbali. Su bëggee mën naa koo yóbbul ca diggante ArcelorMittal boo xam ne dafa dóor Sénégal, Sénégal yóbbu ko tribunal de Paris bi.
Ñu laaj Sénégal lan ngay laaj, mu ne 2500 milliards fii ni ma tardeelee ak société bi ma nangu woon affaire bi, parce que Kumba di South lañ njëkk a yóbbu, lañ amaloon contrat. Sénégal xàcc contrat bi parce que dañ ne état amul xarit, intérêt la am. Maanaam ñun waa Sénégal dañoo dóor Kumba. Kumba yóbbu ñu ci tribunal boobu, ñu daan ñu 200, maanaam Non, 200 milliards lañ ñu daan.
2500.
Du ko ëpp. Ñun ñu fay, ñun waa Sénégal. Xam ne keneen ki ñuy jox li ñu diggaaleeg moom danañ fay ba wis ñu ba mu fay kee duñ ko yëg. Far kooku moom di ñu dóor fa ñu kële yóbbu woon Kumba, ñun waa Sénégal ñu yóbbu fa ArcelorMittal. Ñooñu daal di lañ bët ba ne Sénégal yow lañ tooñ, looy laaj ni ndàmpaay. Sénégal, président Sénégal di woon Ablaye Wade ne 2500 milliards. Ma waxaat la da en tout cas deuxième haute trahison. Li tax may wax loolu, un agent assermenté comme IG wala comme agent judiciaire de l'État, su xasee ba dogal ba wax rek, soo defee le contraire foofu dafay définir haute trahison bi. Waxuma ci ay làmbatu yii, xam nga ñu man heureusement parce que ci terrain bi dañ ci yàgg a nekk. Bi mu waxee loolu ne 2500 milliards, far ñu wàccee Abdoulaye Wade, Macky yéeg. Xaw ma quel mousse a piqué Macky Sall wala Tony Blair mi fi ñëwoon di xaritu ArcelorMittal, lu mu wax ak moom ca booba jamono boobu. Yaa ngi doon dégg Ahmed Khalifa Niass sax moo njëkk a yëglu ne li Tony Blair dox ci Sénégal moom mën naa dox lu ko raw nangam nangam. Sénégal au lieu mu laaj 2500 yooyu sax ca, wala buy wàññi wàññi 500 yor 2000 wala 1500 wala 1000 wala sax 500, Sénégal xam nga la ñaata la laaj seex bi? 75 milliards.
Pour yow da koo négocier.
Ah, déglu ma rek, ma wax la lu gën a dee. Soxna su baax su ñuy wax ay Masi Aïssa Gassama ou Mati Gassama, moo nekkoon agent judiciaire de l'État. Bi ñu indee mu ne moom lii du ko signé di jooy, di ko signé di ree. Mu tebbi fa kooku Aïssa Gassama, tabbu Antoine Félix Abdoulaye Diome. Kon De ca yooyu jamono haute trahison bi gën naa leer.
Ca yooyu jamono.
Xanaa loolu du war sa askan. Moo tax man waxaguma ci waxu léegi nag bu dee ci amnistie bi.
Non, il n'a pas dit sax, kii waxul sax amnistie bi, dafa ni ngay def antithèse. Maanaam antithèse bi moom ni nga ko jàppee mooy boo waxee ci Macky Sall loo xamante ni maanaam c'est ay lu négatif la, waxal ci Sonko lu négatif, wala boo nga waxal bu fekkee da ngay waxal fi nga far muy Ousmane Sonko lu positif, waxalal Macky Sall lu positif. Ndax Lépp bonul.
Ah non. Non, man bu ma nit joxee lu négatif bi Sonko na ma jox lu war a tax ma bañ Sonko, bis mu ko nit tegalee mu wóor ma Macky Sall def ma dara, nit la.
D'accord, léegi ñu ñëw ci sama question
bi. Laay waxee. Bis bu ma xamoon ci Sonko asakay li ci Macky Sall ci man maay njëkk a taxaw di ko kii. Mais na nekk ba ma yëg ko. Léegi ci foofu bu may wax mooy xam nga problème bi kon mooy du man rek bokkuma caa ko gën. Yow kon jàpp nga ne Macky Sall nit ku bon la, bay jàpp ne kon moo Sonko yam. Man déjà facilité nga ma la tâche, du dëgg. Mais nañ taxaw ci Macky Sall. Sonko falaguñ ko président de la République, Macky la ñu fal président de la République du Sénégal. Président Diomaye moo ko wutu. Léegi nag ci amnistie bi, boppam la doon amnistier. Sëñ bi bu fekkee ne ñi fi faatu wala François Mancabou wala Didier Badji wala ñooñu tey ma supposé, parce que c'est des affaires crime la, bëgguma ne kii nangam, waaye bu fekkee ne man tey sëñ bi Sonko daf ma yónni ne ma rayal ma wala may rey mu seetaan, man nekk fi bañ kii keneen nar a falu, te bu faloo loolu leer. Waa man su ma taxawee fàttali ko yaa xam Codou Mbaye